Di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar ak Sëriñ Mbay Sëy, Sëriñ Habib Diop, Sëriñ Cheikh Ndiaye, Sëriñ Asfal ak mboolem njabootuk Sëriñ Sidi Maxtaar yëpp ak seen jëwrin. Di nuyu bu baax Pape Seck ak Kolle Seck, di ñooñu Tëngéej, di sëti Ngalandu Diouf. Di nuyu bu baax tamit di nag Sa Ndiogou am na benn fans boo xamante ne Yàlla daf ko moom, muy Mouhamad Ghazali Koli. Mouhamad Ghazali Koli dafay jóge woon Italie, ñëw na fi sax ba ñëw ba ci man, mu ne ma yow moom mënuma laa ñàkk woon a gis, ndax di ma wax ay cofeel yu mu am ci man. Démb la ma soxnaam woo ne ma dafa wàcc ab liggéey. Waaw. Waaw, ma ne ma mu nekk koo xam ne mat naa ñaanal. Soxnaam nag mu ne ma moom moo ko waxoon ne ko sëñ Baara mooy sama sëriñ. Looloo tax mu woo ma ne ma jégal naa la ko. Kon nag maa ngi koy sàkkul ñaan Mouhamad Gasalu Koli ak mbo ñëpp daal, ñëpp fan Walfadjri yëpp ñu ñaanal ko ku ne ñetti lixlaas, Yàlla jéggal ko.
Amiin, amiin.
Tab xaare ko àjjana yu kawe. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, loolu am na solo. Mouhamed Ghazali moomu, Yàlla na ko sunu borom xare ci àjjana yu kawe. Vraiment sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Di massawu soxnaam soosu, di ko ñaan sunu borom may ko xolu muñ ta teg ci njaboot gi loxo. Cheikh Bara, macha Allah, tey dañuy démarrer li nga xam ne moom la ñuy wax rubrique bi ci li nga xam ni mooy kilifa. Kilifa génn na. Waaw, kilifa defe naa ni macha Allah, ginnaaw bi ñu ko kiiwee, taxaw nga fii ci ay émission ba tàyyi, daal day ñaawlu, daal di ne li ñu ko jàppee du yoon, dañ ko war a bàyyi. Yooyu yëpp yàgg ngaa taxaw fii di ko wax. Tey nag kilifa génn na. Seet si na la wala ñu ngeen léegi wala amagul jot?
Waaw, kilifa nag Yàlla dafa dogal maa ngi moom xamante wuñu.
Xamante wu leen.
Masuñoo gisante. Te daanaka amuñu benn relation daal maa ngi moom. Waaw, dañu koo xam nii rek, mais xëy na mën naa am ne Yàlla mën naa dogal dinañ xamante, dinañ gisante, mais kilifa moom ak lu mën a am rek, li ma ci waxoon mooy ak tooñ la goo xam ne dañ koo tooñ. Parce que yaakaar naa ne kilifa ci jëmmi boppam, boo ko laajoon lan moo la téye woon ci kaso bi, du la ko mën a wax, parce que xamul sax moom lan la def bañ koy topp. Lu dul dafa neex waa justice rek ñu téye ko foofa. Te it ñi xam ne kilifa tamit téye bi ñu ko fa téye woon. Li taxoon ñu doon bañ yóbbu ko flagrant délit mooy ci enquête bi dafa am ñu ci feeñ koo xam ne nii journaliste la tey liggéeyee présidence. Complot bépp moom moo ko doon defloo Thierno, te suñ atte woon kooku dafay am problème.
Ah.
Man maa la ko wax.
Cheikh Bara, révélation ngay def.
Waaw, way, loolu kilifa dina ko waxal boppam, xam na. Mais loolu dafa am. Loolu dafa am. Kooku su fekkonte ne teg nañ kilifa ñu atte ko rek, maanaam dafa andi, day indiwaat yeneen. Moo tax ñu jël ko yóbbu ko instruction pour mën a sonal kilifa ci kaso bi ba noppi au lieu tey duñ ko atte. Doo mës a dégg ci àdduna ñu ne atte nañ ko, parce que affaire complot la rek, ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo la tooñ, ñëw film la, jël say image, tisaare ko ci àdduna bi. Déggloo ci nit ñi liñ bëgg ñu dégg ko ci. Loolu Moo ci am.
mooy li am.
Amul kenn ku ko pelent, amul, jaayul dorog, jaayul, deful dara lu ñuy tere. Voilà, waxtaan naag xaritam, xarit bi dem jaar ci loo xamante ne du yoon, jël ko publier ko. Y'en a marre tamit war nañoo xam ne booloo mooy doole. Parce que su fekkoonte ne teel nañoo taxaw, jàpp naa ne mbir yi du agsi fii mu agsi. Dafa nekk ne ñoom nag xaw nañoo am tuuti seetaan. Seetaan gi nag jaaduwul, parce que nit du ñëw dugg ci sa biir di poser ay acte politique. Ngay yow ngay jéem a teg ay acte juridique laa ko war a wax, ay wala nit di dugal caaxaan, yow nga bëgg a def dëgg.
Ah, ñan ñoo dugal caaxaan?
État bi, xam nga ne bu ñu ñëwee di jàpp kilifa parce que dañ ko vidéo, parce que dafa am baat bu mu wax. Loolu caaxaan la. Caaxaan nag caaxaan a koy tontu. Dëgg dëgg koy tontu. Mais bu fekkee nit ki day caaxaan, yow ngay dëgg, fa nga ni mujjee moo dul neex. Parce que ñoom buñ teeloon a wax du mel ni ñu mel. Mais xam naa nag ñoom dañ doon ne ah, comme ñun ñooy woote valeur yi, ñooy woote dëggu yi. Damay wax ne loolu jaru ko, parce que gis nga ku nekk xamoon na ni kilifa jàppuñu ko parce que da doon jaay ay passeport. Jàppuñu ko parce que da doon jaay visa. Dañ ko jàpp parce que rek am nañ turu buñ mën a détruire image su Y'en a marre. Te loolu ñoom waruñu woon a may état bi fu mu koy waxee sax ba koy def. Parce que Y'en a marre seen image, ñoom bu fekkee ne dañoo jàppoon ne bañ a faral kilifa mooy defar seen image, loolu du loolu. Y'en a marre mi ngi am image am ci jour bi mu xeexee ak ànd ak Macky Sall, ñu xeex ba daaneel Wade. Wade bi mu daanoo, ñu teg gâteau bi ne kaay leen ñu séddoo ko. Jàpp naa ne bu fekkonte ne ñoom amuñu ngëm-ngëm wala li ñuy xeex poste la, kon heure bii ñoom ña nga ci biir palais ba. Kon damay wax ne kilifa mooy tëje sax, mais kenn du ko tëj.
Mais le fait que Mooy tëjaatee.
mooy tëje.
Parce que dañuy ñooy tëjaatee. Parce que li ma la bëgg a wax fii mooy kilifa biñ koy bàyyi. Man keroog, xam nga, gis nga biñ ne dañuy mars. État bi tere leen ko. Ñoom mu njaay si sa dox ci ñu bàyyi. Biñ newaat dañuy mars, biñ décidé ba préfet nangu ko. Avant Y'en a marre di génn di mars, libéré nañ kilifa. Voilà, man maa njëkk a wax kilifa ne ko dañ lay bàyyi ci semaine bii ñu jëm.
Yaa ko Yaa ko wax kilifa?
Man maa ko ko wax. Man maa ko ko wax. Kilifa Ah, sa maa ko ko wax.
Noo ko waxee?
Man daal xam naa ne am naa lu ma leer que ne kilifa dañ koy génnee ci semaine bi, bu weekend bi bu jàllee day génn. Fexe naa def samay yëf ba kilifa xam ko, xam na ne moom dañ koy génnee. Gis naa Souleymane Jules Diop nekk ITV di jéem a neexum xel. Naan noo kilifa waruñu ko tëj. Booba moo ko moom moo la gën a xam ne booba bàyyi nañ kilifa. Dañ doon xaar weekend bi jeex. Léegi nag muy jéem a dox ci kan maayinu nit ñi. Mais loolu lépp dafay wane ne yoon moo amul Sénégal. Su fekkoonte ne yoon am na, Souleymane Jules Diop ku ñuy tëj du ko xam, ku ñuy tijji du ko xam. Mais Souleymane Jules Diop boo ko seetaanee te am information, da ngay xam ne kilifa mii bàyyi nañ ko ba pare. Dégg nga? Loolu moo tax mu ñu naan non, dañ ko war a bàyyi sax. Voilà, te bu pourtant bu doon jamono bañ ko bëgg a tëj, danaan non, dañ koy tëj parce que nangam li mu wax dafa rëy. Maanaam yoon moo amul Sénégal. Y'en a marre nag. Ñoom ñoo war a am gën a am taxawaay, parce que war nañoo xam ne tamit état moom ba léegi, état bu la wax ne la ñeme naa ay marche ki ñaxtu, waxu la dëgg.
Waxul dëgg.
Ba pare marche bii ñu jot a def. Ak doonte nee nañ nit ñi bëri na ak bëriwut. Mais la fait que rek ay nit, benn sénégalais bu taxaw dégg marche ne yoon dafa amul Sénégal, maanaam justice jaarut yoon. Loolu dafa am lu muy yàq ci deru Sénégal ci bitim réew. Dafa am beneen bët bu ko yeneen kuréeli bitim réew yi di ko xoolee. Looloo tax sax ñi gaaw tiit, gaaw yolomal bàyyi ko. Léegi nag sénégalais yi tamit am na loo xam ne war nañ koo xam.
Muy lan?
Mooy gis nga ay kilifa, ay Guy Marius Sagna, ay Thiat, ay ñoom Aliou Sané, ay Karim Xorom Xaq, ay ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy wooyee seen bopp ay activiste. Ñooñu sénégalais yi war nañoo gën a amaat ab bët bu ñu leen xoolee, mooy gën leen a fonk. Voilà, parce que Sénégal, Yàlla da leen a nattu ci dañuy fonk ku leen defalu dara.
Dañuy fonk.
Ku maanaam fonk ku leen amalul njariñ.
Lu tax nga wax loolu?
Dañ koo mën. Da ngay gis koo xam ne am mbër da koy jaral ba kanam.
Mbër.
Te mbër mi li coow li bari bari bari, ci poosam la jëm.
Waaw, boppam la fi nekk.
Dañ koo fay muy bëree bu paree Day lii.
Mbër moom boppam.
Nga gis koo nga xam ne waykat da koy jaral Mu mere ñëpp.
Sita konaa ci tane de.
Di maanaam sénégalais dafa mën a boo dégg Sénégal daanaka néew na nga dégg muy gërëm ku ko defal dara. Koo dégg mu koy gërëm rek amalu ko njariñ. Koo dégg mu koy toppit daanaka jëriñu ko dara. Ñi leen di jëriñ dara, buñ agsee ci ñoom dañuy jaay ay xel mu neex. Gis nga ay Guy Marius Sagna, li wax ji di bari bari, mën ngaa wax ne at yi nga leen topp ñuy wax yépp, mënoo wax ne bis bii ci njariñul boppam la doon wax. Te gis nga xeex yii ñuy xeex, bari na politicien booy wax naan daa jàmbaare, daa jàmbaare. Suñ wóoroon ne maanaam li ñuy xeex moom ak pal du ci am, ñu baree bari dootoo leen gis ñuy politique.
Non, dootoo leen gis.
Ñu baree bari dañuy politique pour falo. Ñii nag dañuy xeex te soxlawuñ ci ak fal. Te li ñuy xeex, sénégalais yi ñoo tax ñu koy xeex, ñeneen taxuñu. Sénégalais yi ci boppam ñoo leen war a jox gëdd, di leen déglu, di leen apprécier, di leen topp ba état bi gën a xam ne ñii dañoo am luñ tekki ci ñun, pour ñu gën leen a jox cër. Mais su fekkente ne ñun ñi ñuy xeexal ñi leen di tëj, te kaso dafa metti, ay Guy Marius Sagna yi dañ leen a tëj dañuy bëgg a dee. Te loolu ñu leen di tëjal lépp, mburu lañ yokk, ñun ñu tëdd suñ kër yi, ñoom ñu génn di ñu ko xeexal.
Dëgg la.
Courant lañ yokk, ñu tëdd seen kër yi, ñun ñoom ñu génn di ko xeex. Te loolu buñ ko xeexee ba mu sotti, ñun ñoo leen ciy gën a jariñu ci ñoom.
Ñoo leen di gën a
Kon nag ñun au moins rek, au moins lu tuuti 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 mooy ki nga ñëw taxaw ci place boo xam ne yaa fa waroon a taxaw di xeexal sa bopp, mu ñëw taxaw fa, au moins rek nga may ko reconnaissance sax, mu xam ne yow reconnaître nga ko.
Dëgg la.
Mais yow toujours da ngay gis bu ñu accès ci ah gars yi booy dañoo amul liggéey. Mais ku amul liggéey nga dem ma ak wala booy yi dañoo bari wax.
Waaw waaw.
Yooyu yëpp amul solo. Nit ki daal moom bu fekkente ne dafa jël boppam, maanaam nga nekk ci ker gi mu nekkal la ci naaj wi, su dee gor nga war nga koo mën a am beneen bët boo koy xool bu dul bët di ko jéem a wayadil. Ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Y'en a marre, man bu ma doon ñoom, li ñuy combat nañ ko, li ñu war a wax lépp wax nañ ko. Dañuy jéem a élection législative yii di ñëw, ñu jéem a dugg assemblée, wut liste sénégalais yi. Bu ñu ko wutee, fexe convaincre sénégalais yi ñu watee leen ñu dugg assemblée. Dinañ ci am ñaar, mooy dinañ mën a taxaw di xeex ak loi yi ñu bëgg a xeex. Dinañ am mbalaan di mbalaanum kiir laay, mooy immunité parlementaire, nga xam ne kenn du leen gaaw a tëjati ci kaso yi. Loolu dinañ ko ci am, te terewul ñu mën di porter combat bi ñu doon combat, mooy di wax.
Dëgg la.
Loolu man maa ngi leen koy xelal. Ginnaaw bu ma xelalee sénégalais ñu fonk leen ba pare. Bu dee ku mel ne Guy Marius Sagna tamit, gis naa ne ko démb bi ma ko dégloo sama yaram. Voilà, waaw, baax na.
C'est que damaa bëgg a ñëw kañ, parce que li nga wax sànq dafa am solo Ci wàllu ñoom bu ñu kaasee ceeb bi ba noppi, nga gis ku leen dàq dank fop naan noo ñii liñ def du yoon, te bu sottee mooy buñ doo tegoon bool ñoo Macha Allah.
Te état bi, état bu Sénégal bu amuloon ay activiste, Dañ naan sàccum ndënd tëgg ko yombut, waaye état bi day sàcc ndënd mi sa biir kër, tëggee ko sa ëtt, di ko fecc te doo ci man dara.
Waaw, réew mi toj.
Parce que lu mu néew néew, état ragal nañ leen, parce que état dafa ragal ku ko dénoncé.
D'accord.
Voilà.
Cheikh Bara, Guy Marius Sagna Kédougou mu ne maa lànk déw ma.
Waaw, lu gàtt laa ciy wax. Mooy Guy Marius Sagna, man Su ma doon mooma du ma dem.
gisee loolu? Ah, doo dem.
Parce que Guy Marius nekkoon na Matam, nekkoon na kii Sédhiou, nekkoon na Tamba.
Sédhiou.
Dégg nga, démb dégg naa ko sax mu wax dëkk yu bari yoo xam ne xalaat fàtt xam woon ne dem na fa.
Wër na daanaka Sénégal.
Mais gis nga, su ma doon moom fi mu ne nii, Guy Marius Sagna ma nekkoon Sédhiou ak Tamba ak Guy Marius Sagna mi bokkul.
Du benn.
Guy Marius Sagna mi, li état man lépp def na ko ci xeetu bundu xataal, xeetu tëj say buntu robinet yoo ba doo mën a am dara, xeetu tëj kaso, xeetu torture. Mënuñ ci dara. Gis nga ba tey dem Kédougou sax ci ñàkk sécurité ba ñu yebal ab mandikat mu fekk la fi nga nekk rey la sax, bañuñu ko. Man bu ma doon mooma, dootuma nekkati foo xam ne dafa manqué sécurité.
Waaw, Kédougou Waaw, dëgg la.
Voilà, loolu man su ma doon mooma, loolu moom loolu laa koy xelal.
Waaw.
Voilà.
Dëgg la, waaw, loolu nga wax moom, Cheikh Bara, macha Allah, lu am solo la, parce que Guy Marius Sagna mu démb ak Guy Marius Sagna mu tey du benn. Kon na toog bu mu dem Kédougou te état bi daa dee tey. Cheikh Bara, macha Allah, man ni journaliste buy glissé la, mais dañuy ñëw ci beneen point professionnalisme, dañuy ñëw ci beneen point, Cheikh Bara, muy Ousmane Sonko. Muy discours bi nga xamante ne bi Sonko def na ko, jëmale ko ci ñoñam. Loolu noo jàngatee discours bi? Parce que daa di wax ne li ñuy xeex am na ñu ñuy àndal te ñoo gën a pire sax ñi ñuy xeex. Noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu dama koy jàngat ci ñetti point. Mooy Discours, damay wax, dama naan leader spécial.
Ban ak ban? Leader spécial.
Parti spécial, discours spécial.
Discours Les spécial.
spécial, d'accord. Léegi am na fu ma amee ak Sonko fu ñuy ànde 100%. Am na foo xamante ne nag man du ma d'accord ak moom.
Ah bon?
Oui, parce que Waaw, fi may ànd ak moom mooy bu ma waxee ne leader spécial mooy Sonko.
Wax ma fi ngay àndee ak moom ba pare.
Xam na li tax Sénégalais yi topp ko kon. Te itam mi ngi doon Sonko mi mu doonoon depuis, parce que sénégalais bari na koo xam ne mi ngi kaas di coow, mais poos yi dara da cee nekkut. Mu yaakaar ne affaire bi du baax. Mu tàng jër, dëggoo dëggu. Mais bu xaalis ñëwee, mbooloo ñëw, day nooy. Lu téye mbooloo mi lay wax, mais dootu waxati dëgg.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Loolu sénégalais da koy def. Parce que te loolu Sonko wane na ne moom ba muy kaas ak lu bari lu mu daan wax booba, mbooloo ñëwul, xaalis ñëwul.
Dëgg la.
Léegi nag mbooloo mi topp nañ ko, xaalis topp nañ ko, mais téréewul wax na. Li tax dis mu nekkaat ba léegi lu spécial mooy nit ñi néewaana nga jàkkaarloo ku lay jox ak ku la bëgg di ko wax dëgg. En général ku lay jox ak di la wax lu ak di la lii yow doo ko wax dëgg.
Daggit rek suuy Dëgg la, dëgg.
Bi ci des mooy ànd ak ay nit nekk ci seen parti, nekk seen chef de parti. Bu doon yeneen parti ñu baree bari, leader yu baree bari, da ngay jàpp ci xale yi di jël ci suuf, wala ngay këpp kees gi, wala diw def fa aw njombe nga ci jàpp, ba nga xam ne yow da ngay mal placé pour jàkkaarloo waat ak ñi nga jiite woon di leen wax dëgg.
Dëgg la.
Crédibilité dëgg moo mën a tax nit jàkkaarloog aw nit, maanaam ñoo xam ne ya ngeen a yàgg te bokkul lu ngeen di combat, nga li leen wax dëgg. Ñu ci baree bari buñ ne woon nga bëgg a wax, ñu ne ko yow noppil, parce que diw def na ko fi barki démb nangam wala dara.
Dëgg la.
Mais le fait que muy ànd ak nit ñi ak li coow li bëri bëri, mu garde crédibilité am ba mën a jàkkaarloo waat ak ñoom, recadrer leen, loolu am na solo. Bi ci des mooy gis gim gis faay bi, parce que nit ñi danañ gis defet, danañ gis faay, mais duñ ko gis ci seen bopp.
Duñ ko gis seen bopp.
Dinañ di dénoncer faay, mais duñ ko dénoncer ci seen bopp.
Waaw waaw Léeg-léeg nga def ko ci sañ sa yow.
Loolu sëñ Touba dénkoon na ko maam Thierno. Maam Thierno neewoon na, sëñ Touba neewoon na ko, maanaam pour nga nekk nit ku sain, nit ku kawe, il faut balaa ngaa ŋàññi kenn, nga ŋàññi sa bopp. Balaa ngaa jéem a xam ayib bi kenn, nga jéem a xam sa ayib bi bopp. Donc kon loolu bu ko Sonko defee, day wane ne nit ku sain la, ku kawe, comme ni ko sëñ Touba tegtale woon maam Thierno.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee parti bi, parti spécial mooy gis naa ne Sonko ñëw na, wax na li mu bëgg a wax. Nangul nañ ko leadership am. Nangul nañ ko parce que amul benn scène ci bu leen bëggee wax dëgg mu wax ko, li mu bëgg a wax mu wax ko.
Nangul nañ ko ko.
Gisuma ku ko tontu. Gisuma ku naqarlu wax ji. Te non seulement maanaam daf leen a neex, donte ñi jalgati sax, maanaam xam nañ ne ñoom la dal ci seen kaw, mais neex na leen. Parce que Sonko moo ko wax. Loolu lu spécial la.
Le spécial.
Mais nag am na benn côté boo xamante ne bi ma benn côté boo xam ne du ma ci d'accord ak Sonko mooy Sonko partim dafa jeune.
Fi nga àndut ak Foofu laa bëgg nga ñëw. Waaw. Waaw, partem Dañoo jeune.
Ay xale lañ. Waaw, dañoo bari ay xale.
Waaw waaw.
Xale yu bari yooyu ñu am nag, dafay indi lépp lu ñuy def dañ koy def ak xaleel.
Parce que mooy tax duñ mën a maanaam traité xale.
Individuel la. Ay raaya.
Deuxième bi ci des mooy parti Sonko local la. Première fois ñu dem local.
Première fois ñu dem
Te li tax booy yi am benn ngëm-ngëm ba ñaqaree composé ak coalition mooy booy yi dañoo gagné, dañoo gëm ne ñoom dañoo gagné coalition. Mooy bi ñuy dem élection présidentielle, Idriss Seck dafa yor ngandum coalition. Sonko daanaka mën ngaa wax ne coalition am amul doole, daanaka Sonko seul la woon.
Waaw waaw.
Bi mu ñëwee fu bari foo xamante ne coalition bi bu Macky Sall jàllee, Sonko day ñëw nekk deuxième. Boo ko jëlee fu mel ne Parcelles ak Grand Yoff, boo ko jëlee Kër Massar ak fu bari, Sonko day ñëw nekk deuxième. Yaakaar naa Fass Mbao, commune Mbao ak yu bari. Léegi nag ñoom dañuy gis ne coalition donte bu ngand am na, mais ñun coalition bi gagné wuñ ñu fii seen gox.
Déedéet. Waaw, dëgg la.
Léegi nag day tax booy yi boo leen indilee ab coalition, bëgg leen a àndale teg fa coalition, dañ ñoom duñ ko nangu. Dañuy gëm ne ñoom li ñu liggéeyoon ba gagné coalition bee, mën nañ koo liggéeyaat ba ñii duñ fi mën a am li ñu am.
Dëgg la.
Loolu mooy tax bu leen Sonko bëggee indil ab leader, dañuy bañ. Bi ci des mooy gis nga Macky Sall sax, par liste parallèle dafa bari ci parti am. Te lenn moo tax coow li bariwul mooy moom bu la xañee day am lu mu la sexal. Mooy danaa la garaawul léegi bàyyil diw mu dem.
Ñamal lii.
Yow danaa la ñamal lii.
Waaw, bong bong.
Mais Sonko bu la bàyyiloo tamit amul lu mu la ñamal.
Yolut bong bong.
Kon ay fipp rek moo ci des. Bi ci des mooy parti souvent sommet bi day gërëm kenn. Base bi du ko gërëm. Yow mën ngaa xam par exemple tey Maître Tall, ay Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne ñoom Sonko ci image Sonko lañ bokk, Sonko xam na leen, gërëm na leen. Léegi mu ne yow Bassirou Diomaye Faye kaa ma yóbbu la Mbaaw, nga nekkal ma fa. Bu demee maanaam base bi Pastef Mbaaw ñoo ko dul nangu.
Ñoo ko dul
Loolu dafay dal Ablaye Wade, Daouda Niang bu Tëngéej. Ablaye Wade bi mu ko jëlee ne ko léegi dama bëgg nga dem Tëngéej, parce que sommet maanaam leader yi moom sommet bi gërëm na ko. Mais bi mu ko indee Pastef kii nu mu tuddati PDS bu Rufisque, dañoo lànk indi Ndiawar Touré.
Waaw waaw.
Ablaye Wade gis na ñorut, mu ne ko Daouda bàyyil, Ndiawar Touré nekk maire bi. Ndiawar Touré demee, Ablaye Wade indiwaat Daouda, gars yi indil ko Mama Yaa. Ba Ablaye Wade ni muy wàcce, Daouda mënut a nekk maire. Gis nga bi Ablaye demee ba daanu, ci la Daouda doog a mën a nekk maire Rufisque. Je pense que sommet bi gërëm na ko, mais base bi moo koy bañ.
Mooy bañ.
Loolu dafa am ci politique. Ba pare Sonko na xam ne tamit am na lu mu réussir ci élection yi, mooy élection municipale yi, mooy élection yi ëpp ay jeunes candidats.
Muy lan?
Tey boo jëlee parti yi, dafa am parti yoo xam ne sax man gëm naa ne ci Sonko lañ ko roy. Parce que boo jëlee PDS tey, Sicap Mbao, Fass Mbao, responsable des jeunes ba moo nekk candidat bi. Boo demee Kër Massar, responsable des jeunes ba moo nekk candidat bi. Boo ñëwee Grand Yoff, Thiam, responsable des jeunes bi moo nekkaat candidat bi. Da ngay xam ne te loolu PDS mosu ko def. Maanaam jël ay, boo doon xool élection yi, dafa bëri ay candidats yoo xam ne moyen 30 ans la. Te loolu Sonko moo ñëw indi ay goneem placé leen. Yeneen parti yi topp ko ci. Parce que en général bu nit indee gone nga dem indi ab paa, boo moytul xale bi mën na koo battre.
Dëgg la.
Loolu na xam ne loolu noonu rek la mën a demee. Léegi nag gis nga système. Le fait que rek Sonko mën a xam nga système, politiciens yi dañ naan boo duggee ci benn système, man booy dikk da nga koy contrôler. Mais soo ci duggee système bi da lay rey. Dundalaat la di la contrôler. Loolu nag su le fait que Sonko ba léegi muy resté rek di waxee comme ni muy waxee nii, bu ñu yem ak ñee, day wane ne moom ba léegi moom muy contrôler système bi. Parce que tamit dama lay jox benn misaal. Macky Sall, gis nga lépp lu Sonko di wax, 2011, 2009 Macky Sall wax na ko. Ba 2012 sax début mandaam tàmbali woon na ko, parce que bi mu fiy teg OFNAC, kenn sexalu ko lem, kenn sexalu ko suukar. Moom moo gis ne lawoon dafa won ni Sénégal dafa am changement. Li ñuy wax rupture, gouverneur sombre et vérité.
Ouais. Gouverneur sombre et kii. Bu fi waxaat loolu de.
Waaw.
Voilà, sombre et kii.
Vérité.
Allez-y.
La patrie avant le parti.
Waaw, la patrie avant le parti.
ay force track.
Bu làkk tubaab, waaw.
Dégg nga yooyu yëpp maanaam Macky Sall da ko daan wax. Nga xam ne da daan inspiré wu ay baat yu garaaw sax, di ko teg nga naan ho Sénégal léegi sensé na, jeex na. Nga xam ne boobu Macky Sall opposant la génne ñëw indi ab gis-gisam. Dem na ba àgg ci bi muy def OFNAC, kan moo ko sexal lem? Mu ne man samay nit laay teg pour ku ci jalgati ma gis ko jàpp ko. Macky Sall dem na ba kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général di Baye Fall, mu yónni fa ay nitam ñu dem di nangu ji oto. Parce que lawoon dafa won ni oto bi doonte du dara, mais comme amuñu ko ci yoon, dañ leen ko mayoon noonu te teguñu ko ci yoon, dañ koy nangu. Dem nga xam ne chauffeur bi nee na ma bagage yi nekkoon ci maal bi sax mayuñu leen ñu wàcce ko. Am na man ku sant Mbàkke ku ma xam koo xam ne otoom lañ fekk ci station bi muy sol. Ñu ñëw jël laaj ko carte grise bi, laaj ko Laaj ko caabi ji, taal dem seen yoon. Parce que lan? Ablaye Wade dem na léegi, jeex na. Ba ay ministre am bu ñuy tukki dañuy jaar première classe, duñ ci dugg. Même salon d'honneur duñ fa jaar, dañuy jaar ci géttu bay comme ñëpp. Nga xam ne loolu commencé woon na sax wan ministre yi ne leen noos jeex na, liggéey rek moo fi nekk. Mais bi ñu demee tuuti, système bi dafa rey Macky Sall moomu.
Waaw.
Juddulaat ko ci keneen ko nga xam ne moom système bi rek moo koy contrôler.
Ah bon?
Système di la contrôler. Ah oui, système di la contrôler mooy dem ba nga xam ne da ngay xam ne li ngay def du yoon. Yow xam nga ko. Mais da ngay xam ne système bii nga nekk moo ko laajut ngay def loolu. Loolu mooy tax ku mel ne Bougazelli nga koy bàyyi. Loolu mooy tax koo xam ne 2012 mënoo woon a bàyyee benn en tant que sëñ Cheikh Jëmb oto 30 millions. Tey nga 2021 nga gis waa ZAR di séddoo 12 milliards.
Waaw.
Mu wóor na leen ne dañ koo sàcc, nga denc leen ci sa biir tëdd ak moom. Nga gis li xew poste. Nga nëbb nëpp nëppal, même bu ko nit ñi xamee sax da nga naan non, man du ma ko def di yàq sama parti. Parce que système bi rek ngay topp léegi. Yow contrôlé too ko, moom moo lay contrôlé. Mooy tax nga gis li xew, gis nga ko LONASE. Gis nga li xew fonction pub kii la nu mu tuddati?
Trésor.
Trésor public bi, gis nga li fa xew.
Waaw.
Nga gis ku mel ne tey par exemple Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne ak ginaar lañ koy giiñ. Di ko lijjanti léeragut, Macky ñëw génn ko ngunu li. Xanaa loolu mooy lekkal ginaar yëpp moom. Dégg nga loolu? Non, loolu moo am.
Da laaj nga ne dañ koo dégg ginaar.
Maanaam ginaar lañ ko Ginaar lañ ko giiñ.
Ginaar lañ ko dégg. Ginaar lañ ko jiiñ.
Ñi koy lijjanti leerut, mu ñëw moom jël ngunu li Dénk ko.
Ñu koy lijjanti. Cheikh Omar a ngay
Waaw, léegi loolu mooy saafal ginaar yi.
Cin lay jënd.
Waaw, léegi nag maanaam yooyu noonu Macky Sall daf ko def parce que dafa dem ba benn moment boo xamante ne ki mu doonoon jamono ba muy taxaw naan gars yi du ngeen dugg première classe.
Cheikh Omar Anne kay cin lay jënd.
Boobu kooku Macky Sall moomu dee na.
Macky Sall moom amatul.
Amatul, existé tut. Ci biir bi mu duggee ba dugg ba dugg, dañ ko affaire bi da koy rendi. Juraat ko.
Juraat ko.
Mu nekkaat keneen koo xam ne Léegi moom nay rëcc rek.
Léegi Macky système la.
Moom na mucc bu kenn wax noppi leen.
D'accord.
Jeex na.
Macky bale amatul.
Macky bële amatul. Macky président APR amul.
C'est vrai, c'est vrai, Système.
Macky système moo am léegi. Léegi nga léegi nag loolu noonu moom. Su fekkente ne noonu maanaam Ousmane Sonko mi ngi résister ba léegi rek, da ngay xam ne ah ba léegi moom kon la ma waxoon ma ngi koy gëm.
Waaw.
Yàlla nag bu mu dugg moom itam affaire bi rende ko juraat ko.
D'accord.
Léegi nag bu dee waa Pastef tamit may ma am lu ma leen wax lu ndaw rek. Mooy nañ xam ne gis nga bépp projet boo ñëw dugg ci wala système boo ñëw dugg.
Waaw.
Dina am na liberté yoo xam ne force dala koy xañ.
Waaw.
Tey jii boo duggee ci l'islam léegi léegi.
Waaw.
Am na liberté yoo xam ne amatoo ko.
Dëgg la.
Dégg nga, amoon nga liberté yoo xamante ne bi ngay duggagul ci l'islam yaa ko moomoon, mais bi nga duggee ñàkk nga ko. Tey jii bi ma toogagul Walfadjri di wax sànq nii, bi ma toogagul fii, am na loo nga xam ne tey tey du ma ko waxati parce que damaa toog ci plateau Walfadjri.
Dëgg la.
Am na loo xam ne bu ma ko waxoon léegi kenn du wax ak man.
Waaw.
Walfadjri la ñuy waxal.
Waaw, dëgg la.
Am na loo nga xam ne bu ma ko waxoon léegi ci l'islam fii kenn waxut ak man.
Waaw.
Maanaam yoonu murit entière sëñ Muntaxa lay concerné.
Dëgg la.
Parce que dañ naan murit yi la. Am na lu nga xam ne tey fii mën naa ko toog léegi wax ko Ivoiriens yi tey. Léegi ma reylu mbooleem Sénégal bu nekk Côte d'Ivoire.
Dëgg la.
Parce que dañ naan sénégalais yi ñoo wax nangam waa Côte d'Ivoire. Commencé fayee ko ci ñoom.
Waaw.
Moo tax système boo ci xasee ba dugal sa bopp.
Waaw.
Yow léegi nekkatoo ki nga doonoon, amatoo liberté yi nga amoon.
Dëgg la.
Boo yu bari nag dañoo yàpp ne yow mën nañoo ñëw ne Ousmane Sonko yow laay àndal, mais nag dañoo am liberté totale ci luñ bëgg a wax dañ koy wax. Kuñ bëgg a wax luñ ko bëgg a wax dañ ko koy wax.
Dëgg la.
Loolu dafay dem ba nga xam ne dafay laal image Sonko.
Dëgg la.
Te loolu baaxul ci. Bu fekkente ne ñoom liñ yor dañoo bëgg mu benn bis ñëw mu jiite Sénégal. Il faut lekk ñu xam ne liñ Olof Njaay moo naan ko war mburu tuddub dëkk.
Tuddub dëkk.
Faaw moom mu am lu mu la bàyyiloo, am lu mu la jàppaloo.
Dëgg la.
Moo tax il faut moom loolu tamit gis naa mu dugal ko ci biir waxtaan mooy yenn melokaan yeeg yenn wax yi ni ñu invité ko.
Macha Allah, Cheikh Bara, ñu gaaw rapidement dugg ci imam yi nga xam ni macha Allah ñoom jàmm leen ñor. Nga xam ni dugg nañ ci kii macha Allah di wër ngir rek lépp daa dee delluwaat ci jàmm ak salaam siraatal mustaqim. Nga xam ni bëgg nañ daal gaa yi signé. Noo gisee imam yu bëgg jàmm yi macha Allah?
Waaw, imaam yi nag man dinaa leen ñaanal rek Yàlla mu sottal li ñuy dox. Waaye dinaa ci am na lu ma jaaxal mooy ñun 2011 imaam yu xeex lañ amoon.
Ah.
2021 nag imaam yi waxtaan lañ yor, xaw ma nag ba xam xeex beeg waxtaan yi lu ci gën ci réew mi.
Imaam yi daan xeex ñooy waxtaan.
Ah, en tout cas daal 2011 imaam yi taxawoon di xeex xeex bi Sénégal yi topp seen ginnaaw. Tey nag imaam yi moom nee nañ xeexuñu, dañuy waxtaan.
Waaw.
Damaa xamul nag ba xam réew mi xeex imaam buy xeex ak imaam buy waxtaan buñ ci gën a soxla.
Waaw.
Loolu laa wax si yow ma kenn. Léegi nag man imaam yi am na lu ma jaaxal ci ñoom.
Muy lan?
Mooy jàmm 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 lañ bëgg.
Waaw.
Jàmm nag ku koy wër. Donte nag jàmm ji sax moom daanaka jaratul woon dox.
Ah,
Gis naa El Hadj Moustapha Gueye dem kër Sonko, mais man yaakaar naa jaratu ko. Bu fekkee xeex ñaara koy def.
Waaw.
État ak opposant la ñuy bañ xeex. État bi moom nee na xeexut. Dem nañ ci Macky Sall, d'accord naa ak ñoom, xeexuma.
Waaw.
Léegi Macky Sall kon du am ku bëgg a xeex koy xeexal, xanaa opposition bi duñ xeex seen biir.
Déedéet.
Kon kay jàmm am na, jeex na. Mais le fait que man ñu mën a wut jàmm. Jàmm nag man damaa jàpp ne képp ku koy wut, lay tee jàmm am nga war a jiital ci nit ñi.
Muy lan?
Mooy yoon am. Fu dëgg amut jàmm du fa am.
Dëgg la.
Jàmm du am mukk fu dëgg amut.
Déedéet.
Dégg nga, léegi nag man dama ko waxoon fii, benn baat ku mën a may jàmm na nga woo wax baat ba. Boo nee bëgg nga jàmm it bëggoo ko.
Déedéet, waaw.
Macky Sall benn baat képp moo mën a may réew mi jàmm, te moom lànk na moo yor baat bi te du ko wax. Kon moom bu nee daa bëgg jàmm it bëggu ko. Mooy du ma def troisième mandat.
Waaw.
Léegi nag am na lu ma jaaxal ci imaam yet.
Waaw, muy lan?
Ñooy ñoom lan nangu ba Macky Sall dangoo toog ak ñoom.
Ah, lu tax nga wax la?
Macky Sall moom daa am principe ku bañ troisième mandat, bu dee ministre nga ak bu dee loo mën a doon du waxateeg yow. Imaam yi luñ nangu ba Macky nangoo toog ak ñoom?
Waaw.
Parce que ku ci taxawoon nga ne troisième mandat, Macky Sall dootu wax ak yow. Te ku ko ci weddi, maa ngi lay wax suba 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 taxawal nga wax sa position ci troisième mandat ba xam di nga gisati Macky. Bu dee nag ñoom baat bi mën a taal réew mi, moom lañ nangu pour toog ak Macky.
Waaw.
Bu subaa bu réew mi tàkk buñ ci génnee seen bopp.
Ah.
Waaw.
Imaam yi.
Waaw, bu dee baat bi taal réew mi mooy troisième mandat, dañ koo nangu.
Waaw.
Dégg nga, pour toog ak Macky Sall. Bu subaa bu réew mi tàkk buñ ko génnee seen bopp. Moo tax ma ne leen, seen kuréel googu mën naa doon pétrole, mën naa doon ndox. Su fekkente ne su fekkonte ne dañoo nangu troisième mandat bii nga xam ne moom mooy problème mu Sénégal gépp.
Te bañ a doon pétrole. Waaw.
Kuy tiit moom ngay tiit. Lu dul loolu mënu fi indi problème.
Dëgg la.
Su fekkente ne loolu moom dañoo pare ànd ceeg Macky Sall teg ci seeni tànk, ñoom nañ xam ne seen kuréel googu nekkatut ndox waaye pétrole la, day yokk lakk.
Pétrole lañ.
Su dee nag d'accord nañ ci ne troisième mandat bi amu fi, dafay rayoon suñuy doom, taal dëkk bi, kenn dootuñu may nit mu taxaw di ko fi wax. Te ku ko mën a wax ak koo mën a doon dinañ jotee ak yow. Seen kuréel googu ndox la, mën naa fa yokk lakk. Ñoom nag ñooy xool ba xam entre ndox ak pétrole buñ ci bëgg a doon.
Buñ ci gën a jërëjëf Cheikh Bara, ñu dugg ci ndox ak pétrole sax dal ci xaal, parce que xaal macha Allah sori wut li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ndox. Ndekete xaal man dama defe woon ni kat ki ndekete am na ay vertu yoo xamante ni bi kéemtaan la ci ñi nga xamante ni bi maanaam dem nañ ba xaw a daal ñàkk kàttan. Xaal lu muy doolee kàttan?
Waaw, xaal dafa am ñaari façon yuñ ko mën a jëriñoo. Am na façon boo xam ne mooy boo lekkee xaal ba noppi, xott yooyu ñuy jox xar yi.
Xottu xaal yi.
Boo ko jëlee nga fejarte ko ba mel comme noonu ñu koy joxe xar yi rek, nga def ko ci cin wala benn ndab, baxal ko ba mu bax.
Baxal xollit yi.
Waaw, baxal xott yi, xottu xaal yi.
Xollit yu vert yi.
Waaw, ba mu bax ba bax ba bax lool, nga xent ko, def ko sa ndox di ko naan.
Ndox.
Su jeexee rek nga defaat ko, su jeexee rek nga defaat ko pendant une semaine. Bu dee góor gu ñàkk kàttan, defal nga xool, di nga gis nga am kàttan. Bu dee koo xam ne tamit xelam da dul nekk Kàttan pour sëy.
Kàttanu yenu. Ah, d'accord.
Bu fekkente ne da ngay toog doo am sa xel, sa xel du nekk ci jigéen, da koy dindi.
Xanaa booy ko soxla
Ñàkk a nelaw guddi da koy dindi, ak affaire tension aussi.
Day di tension.
Waaw.
Ak ñàkk nelaw guddi.
Ak ñàkk a nelaw guddi. Am na itam ñoo xam ne
Moom Babacar xam naa kàttan gi na intéressé quoi.
Waaw. Waaw, léegi nag bu fekkente ne gara bu fekkente ne xaal bi li ñuy xonq li ñuy lekk.
Lu xonq li, waaw.
Da nga koy jël.
Loolu lu muy def moom?
Da nga koy mixé ba mu nekk ndox.
Mixé ko.
Nga boole ko ak lem. Man nga koy def jus daal. Boole ci lem, yëngal ko, di ko naan. Moom itam day yokk ngóora.
Xaal moom.
Waaw, day yokk ca warte góor bu baax. Mais bu dee ko am jabet, bu mu ko jël, bu mu ci abusé wu lañ koy wax xaw ma.
Babacar.
Waaw, bu mu ci sori daal lool lool lool.
Bu dee ko am jabet.
Bu dee ko am jabet.
D'accord.
Voilà, mais bu fekkee ko amul jabet la, bu ko dee jël, moom day yokk ngóoraam. Donc kon ñaari façon yooyu jàpp naa ne danañ ko kii.
Waaw.
Mooy lii bi. Léegi nag bu ko defee Waaw.
Temps bi jeex na. Kon moom xam nga fi mu toll nii lii yokk ngóor gi moom lay bañ a dégg, moo tax mu naan temps bi jeex na, waaye bàyyi ko bese gi ñëw dina ne yokkal temps bi.
Waaw, léegi
Nii daa gëj a dem làmb ja moo tax muy diigal ay sebaar yeggale macha Allah. Lambi golo yow ku jóg daanu yow amul solo damay rab. Ah, loolu du rab, rab laay def et loolu du rab. Lambi golo ku jóg daanu, ah, da ngay bay.
Non, loolu moom.
Cheikh Bara tey feetaa la yegg si.
Loolu moom xaw ma kañ la waaye.
Macha Allah.
Ah, arrêt moom dina mas a dal ci leen ñaar.
Cheikh Bara.
Waaw, léegi Su ko defee Ñu ngi joxe programme bi.
jeex na. programme bi. Waaw.
Lundi.
Waaw.
Maanaam Ci la ñuy faj rab.
Rab yi. Macha Allah. Mardi.
Diggante matin ba guddi daal ñu ngi ci.
Yaa ngi ci rab yi.
Waaw, rab yi nag, ni ma ko waxee woon moom, Yàlla may nañu. Ñu ngi koy faj. Lu ci gën a bari ci ñi ñu faj léegi ñu dugg ci lu mat 400 personnes. Am na ay retour ñoo xam ne moom mënuñoo wér tey, parce que léeg-léeg nag Sanjoogu ñu andil la affaire rab boo xam ne mësoo koo xalaat ci àdduna. Voilà, surtout sax suñu semaine bi jàll dafa tàng jër.
Rab yi dañoo.
Waaw, daa tàng jër, bari na yuuxu, bari na ay affaire moom. Waaye nag am na ñoo xam ne moom duñu wér moom, c'est ça c'est. Mais nag néew na, parce que bu fekkee faj nañ lu mat 400 personnes, retour yi ñu ci amaat matagul 20.
Matul.
Kon donc li ëpp ci nit ñi ñoom, li ma waxoon mooy li ma waxoon ne dañuy faj rab.
Kon 19 rab ñëw na jël.
Li ñu faj rab ci benn jour, ah. Loolu moom ñu ngi koy contrôler ba léegi bu soobee Yàlla. Parce que ñi ci gën a bari ñoom ñi ngi wér. Bu dee nag daf lay teree am jëkkër, bu dee daf lay feebar loo, bu dee daf lay ñàkk loo bayre, am na ñoo xam ne duñ am liggéey, am na ñoo xam ne lu ñu liggéeyee mu yàq ko, am na ñoo xam ne dañuy mer, am na ñoo xam ne seen wërsëg la tëj, am ñoo xam ne dañuy gént di sëy, am ñoom xiir ci ay masturbé wu lu bari, façon bépp bu mu mën a doon. Incha Allahu taala, boo ñëwee, buñ la dugalee ci suñu xamb ya, defaral la sang suur laa di koy mocc mu génn, incha Allah. Léegi nag altine ba altine la, balaa ngaa ñëw da ngay téléphoné, ñu jox la jour, ñu jox la réservation, nga doog a mën a ñëw. Mais du nekkul loo xam da ngay tëb rek dikk. Moo tax ma koy leeralaat toujours.
D'accord.
Bu dee nag yeneen faj yi ci des, comme ajjuma suba ñi ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, terminus 48 bi. Boo fa ñëwee wala nga ñëw kër Pam Ndiaye Coppet ci wetu Osan bi, boo fa ñëwee, incha Allahu taala dinañ la moom boobu nag bokku ci rab yi, bokku ci, mais siti, hémorroïde, estomac, tension, diabète, kattan, sangatu bayre yi ubbeeku, sunguf yi yëpp.
Jabar gars yi nee nañ nag na ngay teel a jóg parce que da ngay yéex a ñëw.
Non, ab sëriñ nag saa njóogu bu dee waxee day teel a yeewu rek mënu.
Non, da ngay biddanti wala.
Ab sëriñ.
Fooy nekk?
Damay bàyyi ba julli fajar doo ko tëdd. Mënuma.
Julli fajar ngay tëdd.
Wallahi lasim, mënoo yeewuwaat ni heure bi nit ñi yeewu, loolu mënut nekk saa njóogu.
D'accord.
Waaw, loolu kenn mënu ko. Sëriñ buy teel a yeewu moom liggéeyoo guddi. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Léegi nag yeneen bis yi, ajjuma ñi ngi foofu. Yeneen bis yëpp ñi ngi Aslem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Boo ñëwee ba école Madieye Sall nga laajte kër sëñ Bara Ndiaye, ñu wan la ko.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. Di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81. Benn Gambien nee na naa koy wax ndànk-ndànk parce que du ko jàpp. 77 610 81 81, nga daal di jokkoo Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faju ci kàttanu borom bi ñu delloo ko lenge.
Ayca, jaajëfal nañu leen bu baax a baax, Alaaji Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Góorukat yi bàyyi sëñ Sidi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyu ci nag maam Cheikh ak Baye Mbaye, di leen ziar bu baax, ñoom Fàlloog ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ay ci ñu ànd ak partenaires yi dellu siwaat.